Seydina Muhammad daan na wax ni yii laa gën a bëgg, mooy parfum ku ko bëggoon la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye buy lim yi muy bëgg danaan ak jigéen, mooy na mu fonkee woon jigéen moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nam daan terele jigéen moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko teralee Yàlla teral la. Jigéen ñépp a feebar ndax naqar. Teralal jigéen, ormaalal jigéen, fonkal jigéen, ndax jigéen moo la jur. Fonkal jigéen, bàyyil sa xel ni ngay def sëru jàmbur bëggoon def ko sa sër. Teralal jigéen, bàyyil xel jigéen. Magasin bi Yàlla gën a fonk jigéen la ko dénk. Yonent yi jigéen a leen jur, saxaaba yi jigéen a leen jur, wëllu yi jigéen a leen jur, yow jigéen a la jur. Fonkal jigéen. Ki nga daagu daj ci moom ay coono, génne sa xaalis joxe ba ñu may la ko. Waxoon nañu dañ la waxoon la ni la kii matul, yaa koy mottali. Yow koo xam ne yaa koy mottali ba ñëw te yow matuloo, jéemuloo mat pour mottali ko, looy takkee soxna? Jigéen kenn du ko toroxal. Nekk sa mbaalar ci mbedd mi di may ay 2000, sa jabar mënoo ci moom benn téeméer. Doo waxtaan ak sa jabar. Seen diggante yéen ñaar amul communication. Boo duggee ci kër gi yaa nga ca téléphone ba, yaa nga ca Facebook ba, yaa nga ca WhatsApp ba. Sa jabar bu toggee doone ko sax neex na bari na. Sa sañse sa jabar gisu ko, sa parfum bu neex sa jabar gisu ko, say reetaan sa soxna gisu ko, say njaboot nu ngi tiit booy dëkkmal ci biir kër gi. Boo tukkee kenn du la namm. Bàyyil xel ni bu la Yàlla joxee alal sax dimbali woo sa soxna, dimbali woo sa njaboot, bisa ngi ñëw alal dina wàññiku, bisa ngi ñëw kattan gi la Yàlla jox dana jeex, bisa ngi ñëw boo toppee sa ndaw, topp sa diggu ndënd. Bàyyil xel bis bi sa kattan di jeex, sa jabar rek ngay nekkal. Bis bi sa kattan di jeex, sa soxna rek ngay nekkal. Moom rek moo lay suturaal. Kon suturaal ko ba ëllëg bu lay suturaal yi ànd ci xol bu neex. Boo teralee jigéen Yàlla teral la.